Rakk ji indi mooy mu ngi jéggalu famem, mu ngi jéggalu bu baax a baax ki nga xam moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne jamono guñ toll nii moom la fi Yàlla teg muy bàyyi nation bi, waaye tamit di jégluwaale ki nga xam moo di Ousmane Sonko, premier ministre am, ndax Ahmed Suzanne Camara, kàddu yi nga xam ni moo ko yóbbu tey fi mu nekk, lu ci jiitu du lenn lu dul kàddu yi nga xam ni la moom la yëkkati teg ko ci président de la République, waaye tamit teg ko ci premier ministre am di Ousmane Sonko. Xëy na Ahmed yàgg naa wax kàddu yi ñu mel, waaye dafa fekk ni kàddu bu mu ko daan wax ak tey jii du benn. Dafa am olof baat bi mu faral di lépp mu ne chaque jour la bàyyi di rey xar, wala du chaque dimanche la bàyyi di rey xar. Bi ci gën a siiw sax mooy du chaque jour la bàyyi di rey xar. Ahmed amaana am na fu mu tolloon yëkkati daan na yëkkati yenn kàddu yi nga xam ni foo ko dégloo di nga takk sa nopp, di nga taf sa gémmiñ.